Fa nekk nag di kii li nga xam te ni moom mooy crise, moom la ñuy mépp noonu. Xam naa bu fekkee li baax dina ma ko mën a jël, waaye du mën a nekk. Waaye daal lu ñu mën a jàpp rek moom mooy am na ñoo xamante ni déjà commencé nañ di crise ginnaaw bi ñu gisee ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. El Malick Ndiaye moo yor li nga xamante ni moom mooy micro bi. Moom aussi tamit, macha Allah, un homme très charismatique, un homme très gentil, un homme très bien, un homme boo xamante ni boo ko gisee sa xel dafay dem ci li nga xamante ni moom mooy éthique, boo ko gisee sa xel dafay dem ci la déontologie. Waaye aussi boo gisee El Malick Ndiaye, sa xel dafay dem ci un digne, sa xel dafay dem ci koo xamante ni jàpp naa ne comme ni ñu ko waxee saa su nekk, jamono bi nga xamante ni ay révolutionnaire wàccoon nañ, amoon nañ ñoo xamante ni ñoo leen accompagner ba ñu réussir li nga xamante ni moom mooy seen révolution. El Malick Ndiaye fait partie en tout cas de ceux qui yoo xamante ni ñoom jàppale woon nañ révolutionnaire yi nga xamante ni ñoo ñëw seen jamono ba rek ñu mën a réussir li nga xamante ni moom mooy seen révolution. Waaye El Malick Ndiaye tey wane na loo xamante ni dafay wane que ni moom fi nga xamante ni moom moo Jolof, waaye moom moo fi nga xamante ni moom mooy Linguère. El Malick Ndiaye ngeen jàkkaarloo noonu. Xam naa kon du yàgg dara dina yëkkati li nga xamante ni moom mooy kàddu, en tout cas jëmale fi nga xamante ni moom mooy dëkkam. Du yomb, dina compliqué fi nga xamante ni foog nga dëkk. Jàpp naa ne image yi nii, El Malick Ndiaye lu mu mën a def rek moom mooy kontaan, lu mu mën a def aussi tamit moom mooy am mbégte bu doy waar ci par rapport ak moom mooy mobilisation bi nga xamante ni waa Jolof daan nañ koy def. Waaye léegi aussi tamit daf ñuy dugalaat ci li nga xamante ni moom mooy histoire. Est-ce que lii mas na am ci Sénégal? Sénégal ku ne xam na nañ li nga xamante ni moom en 1960 bi mu jàllee, 69, gis nañ contexte politique bi nga xamante ni amoon na Sénégal ak rivalité yi nga xamante ni amoon na diggante Dia ak ki nga xamante ni moom mooy Léopold Sédar Senghor. Waaye tey li nga xamante ni moom moo xew ci moment bi ñu toll nekk na moment yoo xamante ni dafay mel ni le président Ousmane Sonko dafa am benn particularité boo xamante ni kenn ci ñi fi nekkoon amuñu ko, parce que tey toll nañ ci moment boo xamante ni éveil de conscience dafa am, toll nañ ci moment boo xamante ni la population sénégalaise dafa yokkaat par rapport ak nombre de population bi nga xamante ni moom moo amoon. Ba tax jàpp naa ne tey Ousmane Sonko particularité bi mu am, ñi fi nekkoon tey doon incarner la même chose wala sax lu ko raw, tey jàpp naa ne Ousmane Sonko am amuñu ko. Mamadou Dia jaaroon na fi ak tant d'autres personnes yoo xamante ni, Cheikh Anta Diop, on n'en parle même pas, ak tant d'autres personnes yoo xamante ni dañ doon incarner une révolution, en tout cas non seulement une révolution boo xamante ni du nekk lu temporaire, waaye une révolution boo xamante ni dafay nekk lu éternel. Te loolu nag jàpp naa ne tey boo koy def da ngay am problème ak ki nga xamante ni moom mooy le système bi fi yàgg a nekk. Waaye lu ñu mën a jàpp rek moom mooy bu fekkee mën nañu rek daal di jéem a xool nu ñu dugale suñu micro ba déglu ki nga xamante ni moom mooy El Malick Ndiaye par rapport ak son premier discours fii ci Daara Jolof. Ah.
Son bi dafa tooy la.
Son bi.
Poste bi dafa tooy, poste bi.
Mais su kon boo débranché mu ramassé.
Ah.
Boo ramassé du tane.
Waaw, da ngay kii micro bi.
La numéro 10 de Pastef mooy wax.
Voilà, di leen wax ni rek dinañ am benn problème parce que rek poste bi moo am problème ba tax na rek mënuñu brancher sunu ay micro pour mën a am en tout cas benn son bu mucc ayib ba ngeen mën a déglu kii di El Malick Ndiaye, waaye aussi tamit ngeen mën a déglu le président Ousmane Sonko. Di leen dégluwaat bu baax a baax, nekkul ci ñun waaye juste rek ci li nga xam te ne rek moom mooy problème technique la. Waaye daal li ñuy jàpp rek mooy ngeen déglu le président El Malick Ndiaye.
Su ko defee mu ñëw délivrer message à tous les Jolof Jolof, waaye au peuple sénégalais, ndax meeting bi initialement meeting mu département la woon, waaye dañ ko mujj a transformer meeting national, pour ne pas dire international. Fii ngeen di gis ay gor yu jugee fu ne ñoo fi toog, ay ministre, ay directeur, mes collègues députés, les PCA et tout ce que le Jolof compte comme digne autorité. Mën naa ci tudd doyen Habib Sy mu yóbbaale ñëpp. Mbokk yi, benn kàddu rek, benn question rek moo fi jar a laaj. Mbokk yi, kañ la élection yi? Pulaar wiw ko jooni jooni. Wiiwi jooni jooni. Xam ngeen ne lii xajul fenn. Kon sans plus tarder, Li leen di ñaan mooy ci lancement wu carte ñu vente de carte la ñu nekk, carte de membre. Ngeen gis ne vente de carte de membre yooyu moo yëngal dëkk bi dans le bon sens nag, parce que partout dans le pays ñi ñaa ngi daw di wër carte Pastef. Loolu nag xëy na mën na am jeexital ci date élection yi, waaye mbokk yi, élection yi kenn mënu ko puus, bëre ban bëre bëre ban bëre. Dama puus trop, damay sant rek mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew, sant les 19 coordonnateurs communaux yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Jolof, nga xam ne waroon nañoo ñëw jël kaddu, sant comité d'organisation bi ci njiitalu Mayoro Ndaw ak Linguère Wuli Ndiaye ak mboolem ñi ñu àndal, waaye sant ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci, ñi ci diaspora bi ak ñi nekk fii, ñi jógee fu ci nekk, moo xam ne Saint-Louis, Matam, Kanel, Tamba, Diourbel, fu ne yaay une délégation bu fa jóge ngir rek ñëw delloo njukkal ku sell ki wala mu sell mi wala mu ne Al Mujadid. Kon mbokk yi, kàddu yi dama koy tënk, yemale ko foofu. Waaw, ñi ngi sant bu baax tamit sëriñ si. Demee dinañ fi def tournée religieuse ci département bi, incha Allah, pour delloo leen njukkal. Kon mbokk yi, kàddu yi du gudd. Li may wax mooy déglu leen ku sell gi. Maa leen gën a kontaan, maa leen gën a kontaan.
Waaw, mu ngi noonu, c'est quelques mots yoo xamante ni rek moom la El Malick Ndiaye daal di yëkkati jëmale ko ci ay militants yu Pastef, jëmale ko ci tamit ci waa dëkkam, di leen sant, di leen gërëm, ak tamit di exiger à ce que le plus rapidement possible ñu jàpp la date des élections. Mu mel ni nag jël na kàddu gi jébbal ko le président Ousmane Sonko. Mu mel ni nag le président Sonko, sànq maa ngi doon def benn précision par rapport ak fan la jaar ba yéeg, parce que itinéraire bi nga xamante ni moom lañ jagleeloon le président Ousmane Sonko, ñëpp braqué woon seen regard, ñëpp braqué woon aussi seen ay caméra jëmale ko foofu pour xaar ki nga xamante ni moom mooy le président Ousmane Sonko. Dañoo jékki-jékki rek gis Sonko ci kaw podium bi. Loolu aussi c'est à souligner, mais tamit di saluer bu baax a baax le protocole du président Ousmane Sonko ci liggéey bu mucc ayib bi nga xamante ni def nañ ko. Ñëwaat rek ci moment bi nga xamante ni foofu lañ toll, le président Sonko moom moo nekk noonu war a rek daal di yéeg.